Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
Mbiri gaa yi, ñooñu kii sëñ bi, Yàlla ci Yàlla musal ci ñoom. Man de loolu de moom li ci taxawaayu lislaam mooy moytu gaañu ñi rek, moytu leen daal sa kem kattan, ndax li ñuy wax maanaam mbirum borom ñaari tur yi, loolu moom jëf lu ju bon a bon a bon joo xam ne moom Yàlla ci Yàlla musal moom. Waaw, loolu moom la ca jiitu ci taxawaay bi moom mooy moytu ko. Jullit bu ne moytu ko kem kattanam. Waaw, jullit bu ne moytu ko kem kattanam, loolu moo ci jiitu, ndax waaw. Waaw, man la ci jiitu mooy daal moytu ko sa kem kattan. Képp koo xam ne kuy dugg ci yu mel noonu it nga fexe ba moytuloo ko ko ak labiré ko mu génn ci. Ñetteel ba nag mooy ñi nga xam ne moom lañ koy waxalit, nga maanu ci seen mbir, bañ leen a jëw, bañ leen a xas, te ñaanal leen suñu borom génne leen ci. Bu dee wér na la ñuy wax, bu wérut nag Yàlla na wax ji topp ña ko wax. Mi ko ndax yu mel nii xam nga day jur ay commentaires yu bare bari, kenn ku ne di ci wax, te la ngay wax maanaam li journaliste yi wax yépp mënoo xam ba xam dëgg la am déet, xamoo ba xam sax na xamoo saxut. Day am ñoo xam ne dogu ci saxal yépp, ndax lu bon xam nga daa yomba tasaare xam nga. Léegi nag loolu moom damay kan la ci tane mooy maandu daal. Waaye jëf, jëmmi jëf jooju nag moom di ko moytu sa kem kattan, ndax suñu borom da cee taral fi ne ñi nga xam ne ñoo ko doon jëf ci jamono Sayyidina Luut alayhi salaam. Alxuraan wax na ñeenti mbugal yu bokkul yoo xam ne lu ci ne suñu borom wàcce na ko ci seen kaw. La ci jiitu mooy suñu borom daa leen a gumbaloo, nga xam ne yëkk gisatuñ dara. Foofu la tàmbalee, dégg nga, bañ gumba ñu jàpp ne fa lañu yem. Suñu borom, dégg nga, yabal malayka mu yuuxu. Bi mu yuuxoo seen, xam nga yuuxu malaaka sëñ bi mën a yàq nopp, yuuxu gu rëy gu kii xam nga mën a faat nit sax. Fi ne bari na ci xeeti yu njëkk yi ñoo xam ne suñu borom ni mu leen alage mooy yu malaayka yuuxu rek ñëpp tiit ba faatu fa nga ne. Xam nga kaddu gu xum bu ëpp fi ne mën naa faat nit xam nga. Dégg nga, yemuñ ci loolu. Dégg nga, suñu borom maanaam inna arsalna alayhim xaasiban. Xaasib mooy ngelaw loo xam ne day ànd ak ki doj, ngelaw lu tàng jër loo xam ne moom boo nekkoon ci biir néeg bi teewul ngelaw li fekk la fa lakk sa yaram wi. Xam nga loolu la suñu borom tamas na ala ayunihim, xam nga loolu moo jiitu, maanaam seeni bët la jël, malaaka yuuxu. Dégg nga, yemul ci loolu, maanaam suñu borom tawi doj nag, wa amtarna alayha xijaaratan, dégg nga, min sijjiilin mandud. Mooy taw bi nga de ndox yi ngi gis, xanaa ay toq ndox ñooy kii, moo ay doj moom la doon taw moom ci waa dëkk bi, yàq lépp. Suñu borom nag doo ko yebal malaayka yoo xam ne ñoom dañoo xool fi dëkk bi yem, ñu suuf soosu nag ñu dagg ko, wëlbati ko, yëkkati ko ba ca kaw, ba waa asamaan si dégg seeni coow, ñu xam ja'alnaa aaliyaha saafilaha. Xam nga loolu sëñ bi, xam nga boo gisee xeet yi ci des yëpp mel ni mbugal la suñu borom di jëflante ñoom. Ñii nag moom gis nga mbugal yi yëpp ja'alnaa aaliyaha saafilaha. Moo tax lu doy waar la, lu suñu borom bañ la moom.
Yàlla ci Yàlla musal. Loolu nag ba mu amee la mujj na mooy summa dammar na laaxarina, summa dammar naa, ma suñu borom da leen a màbb ñoom ñëpp. Yàlla ci Yàlla musal. Kon loolu moom damay kan taxawaay bi ci murit bi war a am ak jullit bi mooy moytu daal sa kem kattan. Daa am loo xam ni daray àdduna jëru ko, alali àdduna jëru ko. Dégg nga, boo doon dundee am ñax sax sëñ bi maanaam moo gën dugg ci yooyu yëpp, ndax benn yooyu daa dëppoot ak doomu aadama. Xam nga loolu bañ na ko ba sax ñoom suñ ceex ñoom ñi jàng tubaab ak luñ contre nature lañ ko tuddee, maanaam loo xam ne day daa dëppoot ak, dégg nga, ni Yàlla bindee doomu aadama ak li ñu war a dundee. Ñaareel ba suñ borom ñi koy def ci alxuraan fi ne boo seetloo melal na leen mel yu bare bari, maanaam wax na ne atatuuna alfaaxisa, maanaam jëf ju ñaaw la ñuy jëf, dégg nga. Waaye yëmul ci loolu, wax na ne feneen am na feneen fu wax ne ma sabaqakum biha min ahadin min alamin, maanaam jëf la joo xam ne kenn mësu leen cee jiitu, maanaam ba ëddu soo ba léegi kenn mësut a jëf jëfin wu ñaawe noonu, dégg nga. Innakum la taatuuna rijala shahwatan min duni nisa, dégg nga. Am na fenn fu mu leen melale bal antum qawmun musrifuuna, maanaam li ñuy wax israaf, mboolem xeeti melo yu mbon yëpp ak melo yi suñu borom ŋàññ yëpp, dégg nga. Te israaf mook seytaan dañoo lëkkaloo, xam nga. Bal antum qawmun aaduuna, maanaam nit ñi gën a dëng moo ñuy jëf-jëf yu mel noonu. Bal antum qawmun tajhaluuna, maanaam ñi gën a réer itam, ndax réer mi ngi ci réere Yàlla, xam nga ku ñemee Yàlla rek kooku ku réer la, dégg nga. Inna ursilna ila qawmin mujrimina, maanaam ñi gën a mën a def lu bon, gën a mën a tooñ, gën a dëng mooy nit ñooñu, Yàlla ci Yàlla musal. Mooy inna ahlaha kaanu zalimina, ni ko suñu borom wax, maanaam lañu ay tooñkat lañ, dégg nga. Ak li wax unsurni alal qawmil mufsidina, maanaam fasa, maanaam yàqkat yi, maanaam loolu xam nga, ndax bu dee jamono ji dañoo dem ba seetlu ne mboolem jàngoro yi gën a doy waar da koy jur, waaw, dégg nga. Moo tax ak réer la ak lu doy waar la daal. Suñu borom melo yu bare bare la ko melal ci Alxuraan, ndax fii sakratihim ya'mahuuna, mooy dañoo gumba tax lu xamuñu dara ci lu baax, duñ ko jëf itam. Yàlla ci Yàlla musal. Te duñ foo leen fekk duñ gëm Yàlla itam, gëm gu dëgër. Kaddabat qawmu luutin lil mursalin, ndax gëm Yàlla andut ak jëf-jëf yu mel noonu, xam nga. Moo tax damay kar ne taxawaay bi moom yow jullit bi moom daa war a xam rëyaayu mbir moom yi mu moytu ko kem kattanam. Loolu nag wërta ànd ngay tooñ keneen nag, fii ne ñi ñu koy waxalit ginnaaw yow xamu ba xam wér na am déet, maanaam wérut, ndax atte bi ni Sénégal niñ fi atte fii ne mën laa jàpp diir bu yàgg te duñ la atteegun, fii ak atteeguñ la itam mbir mi saxagut, xam nga, ak lu ñu mën a wax rek saxagut dëgg rek, xanaa nga génn ne maa ko def, xam nga loolu nag bu ko dee ñoo xam ne yaa ko def nag, waaye nag booy sa yoon nekku ci, xam nga di jërul nga koy wax ak net li, xam nga, yàlla ci Yàlla musal. Moo tax loolu moom li may yaakaar ne léegi loolu mooy taxawaay bi, mooy jéem ci jéem koo moytu sa bopp. Képp koo xam ne ku ne ci yooyu nga labiré ko sa kem kattan, bu fekkee sa mbokk moo war a labiré ci koo xamal ne ko lii lu bon la, loo xam ni fi ne suñu borom damaa seetlu na mu bugale xaw mu Luut. Boo seetloo mboolem nit ñi ñëwaat ginnaawam di cor doq yi, noonu yi ñoom ñu cor seeni doq, saxaaba yépp ne ko loolu di bëgg nañ koo xam, ñëpp yàkkamte wa xam li yonente bi wax, mu ne leen lan? Dikrullahi taala, mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala, moo gën ci yooyu yépp. Loolu nag rek doy na ko ngëneel. Bokk na ci itam ci tudd Yàlla lu mel ni salaatu ala nabi ci misaal, ci nga mën a amee suñ borom ci boppam julli ci yow 10 yoon. Benn salaatu boo def rek suñ borom day julli ci yow 10 yoon, dégg nga. Ba tey zikrullahi mooy mën a dàq seytaane. Fi ne seytaane kii tudd Yàlla, jamono yi ngi tudd Yàlla day daw. Seytaan day jege sa xol di ko yër, di xool li ciy toq ci ay xalaat, léeg-léeg mu taq tëmbal ci itam ay xalaat ak yëf ak yëf. Waaye boo toogee tudd Yàlla fi ne mu daw, dégg nga. Fi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, xadis bi imaam Muslim net li mooy boo duggee sa kër, booy dugg ci kër gi te waxoo, dégg nga, bismillah wala tuddoo Yàlla, maanaam seytaane keroog day wax ne tey am na fu fanaan, noo ko waa ji nuy bokk fanaan. Boo tegee ñam wi itam te tuddoo Yàlla, waxoo bismillah, tuddoo Yàlla, jël njëkk Bi ngay xewlu, mu ne tey ba tey am nañ fun xewloo, ndax day bokk ak yow ñam wi. Fi ne ñam wi boo toogee tudd Yàlla rek du bokk, du mën a bokk ak yow ñam wi. Xam nga tudd Yàlla mooy sécurité, kon maanaam sécurité la ci nit ki, dégg nga. Fi ne damaa gis xadis boo xam ni, xam nga boo gisee sëriñi tariyaax yi, maa ngi jéglu baax tariyaaxkat yi, maa ngi leen jéglu, waaye xam nga li ñuy xam jinne yi leen koy wax, xam nga jinne ji leen koy wax it mooy ci taxaw ñoom seen jinne yàq xarin bi nga xam ne moo taxaw ñoom. Xarin boobu it moom jinne yi ànd ak waaj yi ñëw, kooku lay laaj, kooka xibaar ko mbiri waaj yëpp, mu ñëw xibaar ko waaj. Dafa am xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jinne yi buñ dajee nag, dangay gis koo xam ne day am jinne joo xam ne day tuuti, nga xam ne daal day sew lool, mel ne koo xam ne lekkut naanut. Am jinne joo xam ne day am doole lool. Jinne ju am ji ju rëy ji nag day laaj ju ndaw ji: "Yow lu tax nga mel nii, lu tax nga sew?" Mu ne ko: "Man sama waa ji lu muy def day wax bismillah, du mënuma ànd ak moom, lu wax buy lekk wax bismillah, man du mënuma may ma lekk fen." Jinne ji ne ko: "Man de sa waa ji moom yooyu yëpp du ko wax, moo tax gis nga lu ne noo koy bokk." Mu ne lu doy waar dafa ne nit ki buy sëy ak soxnaam sax, xam nga zikr, am na zikr buy def boo xam ne boo ko deful seytaan jëf mooy ànd ak yow, mooy ànd ak yéen jëf ji. Moo tax zikr sëñ bi du lu ñuy woyofal. Waaw. Fi mu ne Seydina Abu Hurayra, Iblis ci boobu moo ko jàngal loolu, xam nga su yonente bi da ko dénkoon magasin bi, Iblis mu njëkk gis fi benn waay, fexe ba jàpp ko. Waa ji ne ko: "Dimbali ma, boo ma bàyyee dootuma ñëwati." Saraxo, saraxo, saraxo ba Seydina Abu Hurayra bàyyi ko. Bi mu xëyee nettali ko yonente bi, yonente bi ne ko: "Sadaqaka wa huwa kazub." Maanaam la ma la wax weddi loolu sax ci mujj xadis bi la ko wax, waaye yonente bi dana ko dana ñëwaat de. Nee na ci ëllëg sa njëkkee ki mu dugg ci magasin bi, gis ku ci kër kër yi, mu dugg fekk ko fa, daal di koy jàpp ne ko: "Tey moom jeex na, ma la yóbbu ci yonente ba." Nee na mu sarax ko, sarax ko ba mujj ne ko: "Dinaa la wax secret boo xam ni tey bu ma la ko waxee ngir nga bàyyi ma." Abu Hurayra ne ko: "Bismillah." Mu ne ko: "Boo demee ba war a nelaw, da ngay jàng ayatul kursi yi. Boo ko jàngee, dégg nga, seytaan du mën ci yow dara bu bët set. Suñu borom dana la booleeg malayka mu lay sàmm, moo xam ne fu seytaan nar a ñëw dana ko dàq." Nee na Abu Hurayra nee na ma bàyyi ko. Nee na bi mu ñëwee yéen nettali ko yonente bi, yonente bi ne ko: "Wax na dëgg, waaye nag moom du wax katub dëgg. Sadaqaka wa huwa kadhub, mooy wax na dëgg ci lii mu wax nii, waaye du koy wax dëgg." Nga xam ne kon ayatul kursi yu gis nga moom moo gaaw ci mbirum seytaan, ayatul kursi moom moo gaaw ci lakk seytaane moom. Mi ngoog. Moom la sëñ bi doon wax ne: "Kun za ijtihaadin zakiran lillahi tukfa shayatina wa kulla daahi." Da ngay farlu ci tudd Yàlla, boo ko defee seytaane ci moom dootu amati ci aw yoon. Boo gisee lu mel ni wirdul maaxuus, sëñ bi wax ne ki koy jëfandikoo seytaane, dégg nga, du am ci moom aw yoon. Ba ci azkar yu bari, azkar yëpp, zikr moom naka jekk day dàq seytaane, xam nga, da koy dàq. Mi ngoog. Kon seytaane li ko mën a dàq mooy tudd Yàlla. Ngànnaay li may jëfandikoo itam ngir xeex ak yow mooy li ñuy wax xafla, mooy sàggan ci tudd Yàlla. Moom la sëñ bi doon wax ne: "Wa sijnu shaytaanin bila xilaafi dikru ilahi almaanii almuaafi, amma silaaxuhu alladi yasulu bihi muridan fa huwa alxafulu xufulu." Dégg nga, tudd Yàlla ba tey bokk na ci ngëneelam mooy li gën a màgg ci lépp. Suñu borom ci moo wax ne: "Wala dikrullahi akbar, wala dikrullahi akbar", maanaam moo gën a màgg ci lépp. Ba tey kii tudd Yàlla mooy raw waxtu wu ne ki du tudd Yàlla. Loolu mas na ko dégg ci li yonente bi wax ne: "Siiru sabaqal mufarriduuna, sabaqal mufarriduuna, sabaqal mufarriduuna. Wa mal mufarriduuna ya rasulallah?" Biñ ko ko laajee mu ne: "Addakiruna Allaha kathiran waddakiraatu." Si bi jaas leen. Alhamdulilah, si bi jaas mi ngoog. Ba tey bokk na ci ngëneel yi tudd Yàlla mooy jëmmi jaamu Yàlla yii nii yépp, ma ne li ko tax a jóg mooy tudd Yàlla, zikrullahi, mooy fàttaliku Yàlla. Xam nga julli, suñu borom wax ne: "Aqimi salaata li dikri." Bu dee Aj Màkka itam yonente bi dara wax ne innama ju'ila tawaafu bil bayti wa bayna safa wal marwati wa ramyul jamrati li iqamati dikrillahi. Kon jaamu Yàlla yépp tudd Yàlla ko tax a jóg, julleeg woor ak asaka ak yépp ngir fàttali ko Yàlla ak zikr rek moo ko tax a jóg. Ba tey ki nga xam ne day julli mbaa muy woor mbaa muy def genn jaamu Yàlla fi ne tey boole kook zikr ci la ëppee solo. Loolu ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, wax ne dañ ko laaj ayul jihaadi a'zamu ajran, maanaam jihaad yi bu ci gën a am solo xeeti jihaad yi, mooy leen aktharuhum lillahi tabaraka wa taala dikran, ki ci ëpp lu muy tudd Yàlla kooku moo ëpp yool ci mboolem ñiy jihaad. Ñu laaj ko itam ci koor, ayu saa'imiina, dégg nga, a'zamu ajran, ku ci ëpp ab yool ci ñiy woor, mu ne leen aktharuhum lillahi tabaraka wa taala dikran, ki ci ëpp lu muy tudd Yàlla kooku moo ci ëpp yoolub koor, moo ci gën gi itam ci ñiy woor. Ñu laaj ko itam ci julli, no mu wax la mu waxoon, ki ci ëpp lu muy tudd Yàlla kooku moo ci ëpp solo ak julli, moo ko ci gën a nangule, moo ci gën ci itam ci mboolem ñiy julli. Mu wax ko ci asaka, wax ko ci aj Makka, wax ko ci lépp. Dégg nga bi xadis boobu bi ko yonte bi waxee sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Omar wax na ne Seydina Aboubacar da ko wax ne ko yaa Aba Xafs dhahaba zakiruuna bi kulli xayrin, kon de ñii tudd Yàlla yóbbu nañ yiw yëpp. Loolu nag tekkiwul ne masalan da ngay bàyyi jaamu Yàlla yi di tudd Yàlla képp, loolu boo ko defee doo am dara, da nga koy booleeg moom, da nga koy booleeg moom mi ngoog. Ba tey zikr bokk na ci ngëneelam mooy daa mën a wuutu mbooleem xeeti jëf yu baax yépp, doo ko mën a wuutu. Dégg nga, mbooleem ca Madinal Munawwara, mbooleem ñi nga xam ne Yàlla def ñu ñàkk, dañoo mas a def délégation ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñu baax ñi am alal kat yóbbu nañu yëpp, ndax bu ñuy julli noo ñoo koy ànd, bu ñuy koor noonu, waaye nag aj ñoom dañuy mën a génne asaka, di mën a joxe ci yoonu Yàlla, def lu baree bari loo xam ne mënuñu ko. Yonente bi ne leen kaay leen ma digal leen loo xam ne bu ngeen koy def yéen ak ñoom yéen tolloo ay jëf, mooy de leen wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, mooy tasbiha, mooy sabal yooyu saa yu ngeen jullee ba noppi, ni ñu ko defee ci ginnaaw julli rek. Ñu daal dem tàmbali loolu nes tuut, borom alal yi dégg ko, ñoom it tàmbali di ko def. Ñu ñëw ci yonente bi ne ko moom la nga déggaloon gaa yi koy def, mu ne leen ah mbir mi nag kon nag yéen xam ne am na loo xam tawfeex suñu borom la nag moom. Waaye loolu dañ ciy dégg ne kon zikr daa mën a taxaw taxawaayu mboolem jëf yu baax yi gaa yi jëf. Ñi nga dégg ñu yor alal ju bari di joxe, di tabax yi jàkka ak defi mbir yu baree bari, la ñuy def lépp mën nga ko am ci zikr yow. Ba tey lii sax amaan na yeneen tegtal yoo xam ne xëy na du jar taxal, yoo xam ne moom yonent bi da koy wax, maanaam zikr daa mën a taxaw taxawaayu goreel ab jaam masalan, taxaw taxawaayu dégg nga tabax jàkkaak joxe ci yoonu Yàlla ak dégg nga ak jihaad ci yoonu Yàlla ak yeneen, loolu lépp am nay tegtal yoo xam ni loolu lay tegtalee. Ba tey zikr day tax sa ñaan nangu, fi ne bokk na ci lii tax boo ñaanee Yàlla nangu mooy zikr bu bari, làmmiñ yoo xam ne waxtu woon day tudd Yàlla lu bari, loolu day sabab maanaam dégg nga istijaabatu du'a. Koo gis mu sax ci tudd Yàlla di cëpp, bu doxee tuut suñu borom da koy defal mu nekk mujaabu daawati, maanaam lum ñaan mu nangu. Loolu gis nañ ko ci suñu kilifa yi, jëmm yoo xam tey maanaam saa yoo ñëwee ñaan loo leen ci mbir ne buñ la ñaanale rek nes tuut nga gis mbir ma Yàlla def ca taw. Loolu mën naa àgg ci du àgg sax, du jar sax muy ñaan. Am na ñoo xam ne àgg nañ ci maanaam aaja juñ dégg rek suñu borom maanaam saafara aaja. Loolu mas na ko dégg itam ci lu mel ne tey Seydina Zakariya, xam nga ba mu waxee ne rabbi habli min ladunka durriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Xam nga dafa wax ne rabbi ij'al li ayatan qaala ayatuka alla tukallima annaasa thalathata ayyamin illa ramza. Waaye lam ca teg mooy wadkur rabbaka kathiran la ko suñu borom tegal. Maanaam dafa am ñaan lu muy sàkko ci suñu borom, suñu borom ne ko da ngay woor, dégg nga, maanaam wala moo nga tëju def xëlwa ay fan, waaye nag da ngay tudd Yàlla, da ngay sax ci di tudd Yàlla, wa sabbih bil asi wal ibkaar. Boo ko defee rek mu may la li nga may ñaan. Loolu mas na ko dégg itam ci rabbi sax li sadri wa yassir li amri, sayyidina Musa alayhi salaam, wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, ba ca wa nadkuraka kathiran.
Ay yooyu su borom xam dañuy wax ne ci la ñuy dégg ne maanaam ñaan ngir suñu borom nangu ko, loolu daa aji zikr, daa aji tudd Yàlla. Tudd Yàlla day sabab nangu ñaan. Dégg nga? Ba tey bokk na ci ngëneel yi tudd Yàlla mooy Sayyidina Abu Saïd al-Xudri daa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñu borom ci boppam dafa wax ci xadisu qudsi, yonente bi moo ko wax ne suñu borom danaa wax ne képp koo xam ne tëlumaa ñaan ngir di ma tudd, nee na kooko la ma dinaa ko jox lu ëpp solo mboolem ñi may ñaan liñ may ñaan, maa koy, ndax maa koy féetewoo saa bopp, maa koy jaxal saa bopp. Mi ngoog. Ba tey ngërëmul Yàlla da cee ne, loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci tudd Yàlla. Ba tey dafa am ñu ñu tuddee ahlul karam, loo xam ne yonente bi ci moo wax dafa suñu borom dafa am gaa ñoo xam da leen tuddee ahlul karam, mooy ñoo xam ni nit teraanga lañ, ñoo xam ne suñu borom teraanga képp la jëflanteeg ñoom. Mooy jëmm yoo xam ne tey suñu borom da leen defal ay teraanga yu fës ak yu nëbbu, dafa leen lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, luñ bëgg suñu borom fekk leen ci. Ñooñee nag biñ laajee yonente bi mooy ñan, dafa wax ne ahlu majalisi dikri, mooy ñi nga xam ne foo leen fekk ci jataay yi ñuy tudd Yàlla ak bërëb yi ñuy tudd Yàlla fa la ñuy dem. Jataay yi tudd Yàlla nag mooy lu mel ne jataay xam-xam yi ak jataay yi jàng xasida ak yëpp ci mooy jataay zikr, ak foo leen mboolem fu ñuy daje ngir Yàlla di fa tudd Yàlla, di ko fa di ko di di fa di fa jege jege ko. Ba tey tudd Yàlla moo lay musal itam ci ak naafiq, ni ma ko waxee léegi, ndax suñu borom xamal nañu ne naafiq moom du tudd Yàlla lu bari. Wala yadkuruuna Allaha illa qalila, naafiq du tudd Yàlla lu bari, du am kurus foo ko fekk. Naafiq moom day contre kurus, xam nga, na ma jégal, waxuma ne nag maanaam ñi contre kurus ñëpp dañu naafiq lañ, waaye Yàlla de moo wax wala yadkuruuna Allaha illa qalila, duñ tudd Yàlla. Muzabzabina bayna dalika, la ila haulaai wala ila haulaai. Ba tey xéewali Yàlla yi itam bunt bi li ko gën a mën a xëcc, xam nga day gis ñoo xam ne seen léppay dëgër, lépp jafe, loo dugg du sotti, nga naa dañ ma njabar ak nangam, fekk yow da nga du tudd Yàlla. Xam nga suñu borom wax na ci Alxuraan ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Maanaam xéewal yi li ko indi mooy istigfaar bi. Xam nga xam ne boo bëggee suñu borom ubbi bunti xéewal, la ci gën a gaaw mooy tudd Yàlla. Donte nag du waroo tudd Yàlla ngir rek am xéewal, waaye kii tudd Yàlla du ñàkk xéewal mukk. Waaw. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xéewal ngëneel yi tudd Yàlla, loolu yu bare bare la, bu ñu ko doon lim fii yaakaar naa du jeex. Waaye bokk na ci mooy bërëb yi ngay tudd Yàlla, bërëb yi nga xam dañ fay daje tudd Yàlla, yooyu yonente bi riyaadul jannati la ko tuddee, maa ay dëri àjjana. Ida marartum bi riyaadil jannati fartaahu, qaalu wa ma riyaadul janna, qaala xilaqu dikri. Bërëb yi nga xam dañ fay géew di tudd Yàlla, nee na bërëb yooyu mooy dëri àjjana la ko suñu borom, la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee riyaadul janna. Fi mu ne yonente bi wax na ne sax suñu borom daa sàkk malayka yoo xam ne seen yitte jëpp mooy bërëb yooyu la ñuy wër ci kaw suuf. Fu ñu gisee mbooloo mu toog di tudd Yàlla, ñu wootante ñoom seen biir, kaay leen, gaañaa ngi fi. Biñ ñëwee ne dañ leen di wër ba ca asamaan sa, tiim leen di diglu li ñuy def ak di ko xool, ñuy def seeni tudd Yàlla ak seeni njàng ak seeni mbir. Buñ àggalee nag ñu dem fa suñu borom nettali ko. Buñ ko nettalee nag suñu borom ne leen na ngeen xam ne ñoo fa nekkoon ñëpp di jégal naa leen. Nee na malayka yi da ci am koo xam day wax suñu borom ne ko ah diw sàngam de ma nga fa, waaye moom nag mbirum kii bi tax ko woon a jóg, xam nga yeneen na ko taxoon a jóg. Waaye suñu borom ne ko humul julasaawu laa yashqa bihim jalisuhum, maanaam ñooñu ku toog ak ñoom ma jégal la, ku toog ak ñoom doo texee di mukk. Ba tey xolub doomu aadama, dégg nga, dafa am sikk gu ju ci tàbbi loo xam ne xaswa lañ koy tuddee. Xaswa mooy xol bu wow. Xaswatul qalbi nag mën nañ ne tudd Yàlla képp moo koy nooyal. Xol léeg-léeg mu wow woowaay goo xam ne tudd Yàlla képp moo ko mën a nooyal, moo ko mën a nooyal. Fa waylu lil qaasiyati qulubuhum min dikrillahi ulaika fi dalalin mubin. Yàlla ci Yàlla musal. Allahu nazala ahsana alxadiisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum thumma taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah. Kon tudd Yàlla mooy nooyal xol.
Dangay gis koo xam ne day dëgër, xam nga, diis mbiram yëpp, ku wax ak moom sëñ bi maanaam mu jaxase adduna sépp, nga xam ne kenn du ko ñemee. Te loolu moom mën na ko bañ a neex moom ci boppam, fekk ne kooku xëy na boo du tudd Yàlla lu bari, fi ne bu doon tudd Yàlla lu bari rek xolam nooy, mu tàmbalee amug woyof. Tuma'niina itam, ala bi dikrillahi tatma'innul qulub, xel mu dal mooy xel mu dal. Fi ne nit ki mën naa am adduna ak li ci biiram ci alali adduna, waaye xelam du dal, xam nga. Fi ne ci réewi tubaab yi am na feebar boo xam ni léegi moom feebar la, dañ ko wutali ay hôpital sax yu koy faj, mooy li ñuy wax stress. Stress mooy kaaba, maanaam xel, maanaam yow mën ngaa yor adduna ak li ci biiram, waaye sa xel du neex, sa xel du féex, sa xol du féex, xam nga, doo am jàmm itam, jàmmi biir nga du am. Nga xam ne da ngay mere ñëpp, jafe nekk, maanaam nga xam ne moom daal doo ma ne kenn itam, dara du la saf itam. Loolu jafe-jafe la, xam nga, te doomu aadama wërta mel noonu, xam nga, loolu sa jafe-jafe. Loolu nag li koy dindi dëgg-dëgg mooy zikr. Xeeti njàqare xol yépp ak xel yi, zikr moo koy dindi. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kii tudd Yàlla, suñu borom day dox diggam ak mboolem xeeti njàqare yi ak jàng ak jafe-jafe yi ak xel mu dalal yi. Tudd Yàlla mooy sabab li ñuy wax sakina, dégg nga, ak yërmande Yàlla itam. Ñii tudd Yàlla ci bërëb, yonente bi da wax ne malayka yi dañ leen di wër, yërmande Yàlla di wàcc ci ñoom, sakina itam di wàcc ci ñoom, suñu borom di leen tudd fa jëmmam ju sell ja, subhanahu wa taala. Bàkkaar yi itam li gaaw ci sotti ko, mu mel ne luy xobi garab yi ni muy sotti ko, loolu mooy tudd Yàlla ba tey. Dégg nga, xam nga yonente bi wax na ci misaal rek, xam nga mooy suñu borom sax moo ñu ko wax ne innal xasanaati yuzhibna sayyiaati, maanaam jëf yu baax yi, te loolu zikr moo jiitu, day far, dégg nga, jëf yu bon yi. Yonente bi nag wax ne man qaala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marratin xuttat anhu xataayaahu wa in kaanat misla zabadil bahri. Maanaam subhanallahi wa bihamdihi boo ko waxee 100 yoon neen ci bis, say bàkkaar day rot di rët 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 di wàcc di rot, ni ko xobi garab yi di wàcce, noonu la say bàkkaar di rotee. Bu tolloon ne duusi géej gi itam noonu la ko suñu borom di faxase, muy rët rët di wàcc. Loolu ba tey mujj gu rafet. Xam nga mujj gu rafet moo mat a ñaan. Fi ne nit Yàlla yi boo gisee mës ñoo naagu, la tax mës ñoo naagu mukk mooy ak mujj, Yàlla rek moo ko xam. Yonente bi ne nit ki dana jëf lu baax ba diggam ak dee des ay minutes yu néew mu jëf-jëf ju bon, wala des ba ay fan yu néew mu jëf-jëf ju bon, bokk ci waa sawara, wal iyaazu billahi taala. Nit dana jëf lu bon it ba dem ba war a faatu, jëf-jëf yu baax yoo xam ne da koy boole ci waa àjjana. Moo tax ak mujj moom sëñ moo am solo, mujj gu rafet, Yàlla na ko Yàlla defal. Mujj gu rafet nag bokk na ci li koy maye mooy zikrullah, tudd Yàlla lu bari. Xam nga yonent bi sax wax na ne laqinu mawtaakum, ñi faatu na ngeen leen sax laa ilaha illa Allah. Ba tey maanaam tudd Yàlla dafa am diisaay, dafa diis. Fi ne yowmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki danañ ko xool ay jëfam, mboolem li mu jëf ci lu bon. Xam nga mboolem li ngay jëf am na malaayka yoo xam ne ñu ngi koy bind, kiraaman kaatibin. Loo jëf ci lu baax ñu bind, loo wax ñu bind, loo li ngay jëf lépp lañ koy bind, di la filmer itam. Waaye nee na yowmal xiyaam dana am koo xam dañ koy wan liste bi ñu bind ci ay jëfam yu bon, mu xool ba fa bëtam yem. Xam nga ba fa bët, sa bët fa mu yem, sëñ bi, mu lépp di ay ñaawteef ñu bind ko, mu nga xam day tiit moom, xam ne moom affaire bi du baax. Waaye nee na day jekkee gis benn kayit su ndaw ñu bind ca laa ilaha illallah boo xam ne masoon na ko wax. Kayit woowu bu ñëwee day far mboolem li ne ci liste bi ba agsi fi moom. Xam sëñ bi koo xam nga diis na de, nga xam ne tey buñ tegee liste boobu bépp, am liste boo xam dossier yoo xam da ngay xool ba fa sa bët yem, ñu teg ko ci balance, xam kooku da nga xam ne moom dara mënu ko kii. Waaye nee na bu ñu tegee kayit bi ñu bind laa ilaha illallah, nga xam ne moom la ma sa wax, kayit woowu day gën a lëng, nga xam ne maanaam lee du am poids, lii da koy wat. Waaw, bu ñu leen peesee. Moo tax laa ilaha illallah ak mboolem tudd Yàlla yi dara amu ko solo. Yonent bi àgg na ci wax ne maa amila aadamiyun amalan qattu anja lahu min adabillahi min dikrillahi taala. Nit ki mënta jëf jëf joo xam ne jëf ji nga xam ne moo gën a gaaw ci mën laa musal, mën laa musal ci mbugalum Yàlla, nee na loolee mooy zikrullah. Amul jeneen jëf ju gën a gaaw loolu. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bi imaam Ahmad, Ibnu Maaja nettali.
Dégg nga, fi mu ne yowmal xiyaam, xam nga am na ñoo xam ne ker lañ dul am. Am na ñoo xam ne mën na maanaam yowmal xiyaam, sëñ bi, mboolem ñi nga mas a xam ba àdduna soo ba léegi, ñëppay maase ci benn bërëb taxaw fa. Sun maam yi ba àdduna soo ba léegi rek, mboolem ko fi mas a jaar dañ la taxawal ci ñoom ñëpp taxaw ci benn place, place boo xam ni day tàng, day wàcc jant bi ba mu jege nit ñi, ñii di maanaam lab ci seen ñaq, ndax dañuy ñaq te ñaq wi du rogalaat dem feneen, ci yow lay yem. Moo tax ngay dem ba lab ci. Bis boobu sëñ bis bu doy waar la. Am na ñoo xam nag dañ leen di beral nag ñu am ker. Ker gi du cegee ni ku ko bëgg am ko, xam daa am lu koy maye. Bokk na ci li koy maye nag, yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-ñaar ñi nga xam ne faw nañ leen keral, mooy wa rajulun dakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu. Koo xam daa wéet tudd Yàlla ba ay ronqooñam tuuru, kookee faw suñu borom dana ko wutal ker ci keri ëllëg yi. Dégg nga, xëy na mel na ne ma noo ngi guddal, waaye damay gàttal rek ci mboolem njariñ yi bari na bari. Ku mel ne yaakaar naa kenn ci dama xamul ñi bind, dama xamul Nawawi la wala kenn ñoom, wax na ci 40 ak nangam ci ay xeeti njariñ yoo xam ni daa nekk ci tudd Yàlla. Bu dee sëñ bi itam ci kenn ci téere yi salaatu ala nabi yi wàññi na ci 40 yoo xam ne yëpp day tàbb ba tey ci njariñal tudd Yàlla. Sëñ mag bi mooy waaw ci kenn ci téere salaatu ala nabi yi mi ngoog. Kon njariñ yi nga xam ne mu ne ci tudd Yàlla lu bare bari la. Boroom xam-xam yi itam wax nañ ci yu baree bari. Xëy na loolu foofu la ñuy taxaw ba beneen yoon nu dugg nag ci boroom xam-xam yi liñ ci wax ak yeneen xeeti njariñ, doo ko tàbbi nag ci dëgg-dëgg wird moom. Waaw, dama xamul ñaata minute lañu am, yaa ngi doon wàññi ba xam ñaata minute la, ñaata minute la am. Am nañ wax. Ah, kon loolu mën na taxaw foofu kon ba beneen. Boo amee laaj nag nu mottalee ko, incha allahu taala. Boo amee laaj nu mottalee ko. Bismillah. Fekkee am na laaj nu mottalee ko. Bismillah. Waaw, bismillah. Mën ngaa wax noonu. Am na beneen kii def ma jox la nga. Waaw. Xew-xew yéen ci suñ donga yi xew daa bari yi xew.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.